Ma tooñ Alaaji Njaay, ma gis mu laxas kurus ci loxoom. Ma ni ko: "Alaaji, kurus gi nga laxas ci sa loxo bi, foo ko teg?" Moom itam ci dëggu gi mu ni ma: "Fenn nag." Ma ni ko: "Ah, est-ce que boo nekkee ci géewu wadifa, bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dee ñëw ak saxaaba yi, di nga ko gis?" Mu ni ma: "Masaguma koo gis de." Ma ni ko: "Kon sañoo ko. Ku dul gis yonent bi buy ñëw ak saxaaba yi, sañuloo laxas kurus ci loxo." Parce que signe la, mook def ko ci baat ñooyam. Wante comme dañ doon waxtaan ci daara, te sunu mbokk adjoint sous-préfet mu ngi toog, ma ni ko: "Waa monsieur le préfet, adjoint préfet, adjoint sous-préfet, ñaata étoile lay takk?" Mu ni ma: "Benn étoile." Kon benn étoile bi, boo ko gisee ci administration, nga xam ni kii sous-préfet la. Mu ne ma: "Préfet ñaar, gouverneur ñett." Ma ni ko: "Waaw, ki nekk adjoint sous-préfet takk ñetti étoile, dajeeg ministre de l'intérieur, te xam na hiérarchie bu mu bokk, nu mu koy def?" Mun ma: "Da koy wàcce." Ma ni ko: "Loolu nu mu tudd?" Sama mbokk bay si ni ma: "Usurpation de titre la." Ma ni ko: "Usurpation de fonction la." Mooy fekk loo nekkul nga wane ko. Ma ni ko: "Soldaar bi takk galon wu général bi, romb moroomi soldaaram ñu di ko saluer ndax xàmmee nañ galon bi, bis bu dajee ak général bi te mu xam ni kii soldat wu première classe la, ci saa si da koy tëj ba pare dégradé ko." Noonu la amee ci tariqa bi. Am na martaba boo xam ne nii soo ci eggul, sañu loo laxas kurus ci sa loxo. Su dee laxas ko ci sa baat nag, dangay weddi waxu Cheikh radiyallahu anhu. Loo koy weddee mooy Cheikh nee na ku bokk ci sama tariqa, booy faatu dangay nelaw ba kera ngay faatu. Wante soo koy def ci sa baat te kurus gi di allahumma, tolloo gi muy tolloo ak sa dënn ak sa xol, peri kurus yi da ciy def jeexital. Jeexital boobu nag, bis bu ruux gi dee génn ba tolloo ak dënn bi, ñaari leer lay doon loo yoo xam ni acier lay doon, ñuy xëccoo. Nga sukuraat sukuraat bu metti, te fekk Cheikh waxoon na ni sama taalibe sukuraatam du metti. Moo tax yëf yi du lu la neex rek def. Ma ni Ahmadu 53 la, soo ko multiplier.